Mu ànd ak ki nga xamante ne moo waroon a dajji appartement bi.
Non, ba ñuy ñëw nag fekk ñu foofu ki nga xamante ne ni moom moo war a dajji appartement bi. Dañ faa fekk moom ak Mbaye Seck, ki nga xamante ne xarit la ci Aziz Dabala. Fekk fa Nabou Leye, man ma ñëw nekk seen troisième personne.
Bi ngeen ñëwee, nan nga fekkee réaction bi Nabou Leye am, maanaam le fait que mu bëgg coûte que coûte ñu dajji appartement bi, yow amoo ci benn xel ñaar?
Waaw, loolu nag moom dëgg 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 aw ma ci benn xel ñaar, ndax tamit man moom jullit laa. Aw ma arrière pensée ci nit. Loolu man loolu nag nit ku nekk ak sa philosophie, ni ngay xalaatee ak ni ngay demee. Dama ko xoolee ak nu mu mënta melit, aw ma benn arrière pensée. Parce que loolu tamit dafa impossible sax nga gis nit ki sax di am arrière pensée ci moom. Surtout ci jamono yi mel noonu tamit. Man li ma yitteloon rek, dëgg la tiit naa, xaw naa jaaxle, waaye li ma yitteloon rek mooy li nekk sama xel bi daal mu jeex. Maanaam ñu ubbi appartement bi. Te ba ma koy wax tamit, li nekk sama xel moom mooy gis suma rakk mbaa ma ñëw fekk ma suma rakk dafa génn, ñu xam ne ah xam naa dafa tukki wala yooyu daal, yooyu nga may nekk sa xel.
Loolu nga ci doon xaar.
Waaw, xaar ne fekk ñu ko fa dafa tukki. Wala fekkuloo fa ka yaa ngi ci yeneen daal, waaye du li ñu fa, waaw, lu ñu fa fekk noonu daal. Loolu la ba tax na kon kooku doo xool an Nabou naan ko nii la mel wala naa la mel. Doo bàyyi sax moom ci moom xel, pour te dire.
Nan la la def bi ngeen dajjee appartement bi, ngeen amal direction jëmale ko ca salle de bain ba, ngeen fekk fa kii di Wally? Bi nga gisee Wally, lan nga yëg?
Lu ma yëg moom mënuma ko sax wax. Dëgg dëgg lu ma yëg moom mënuma ko wax. Defe naa sax réaction yi moom mu ngi ci biir TikTok bi, internet bi, parce que nit ku loo xaarul rek mooy loolu. Te lu la bett tamit daf lay mën. Loo xaarul ci sa àdduna mu dikk-dikk rek ñëwal la, loolu moom mënuma comprendre loolu, mënuma ko sax imaginer. Mënuma ko sax imaginer. Ba tax na ba ñu gisee Wally ci salle de bain bi, nekk na loo xamante ne lu choquant la, loo xamante ne moom mënuma koo fàtte. Ba tax na moom damaa pare woon ci affaire yëpp. Waaw, man ba ma ko gisee woon damaa wàcc, maa ngi ci suuf, ndax Aziz Dabala deuxième la dëkkoon, man maa ngi wàcc naa ba ci suuf te terrain ba laa jubali ji kay. Pour rek ndax li ma gis, ndax le fait que appartement bi sa rakk moo ko moom, sa rakk moo ko jël. Nekk foo nekk fa ak benn nit, tey nga ñëw gis ni kooku dee, loolu moom.
Sa xel ci lan la dem? Dafa demoon ci Aziz moo daal di def jëf ji.
Waaw, man bokk naa ci moom loolu, man personnellement, ndax ba ma ñëwee fekk Wally deewee noonu moom, sama xel ci moom, ndax la damay laajte an sama rakk daal. Man waaw, loolu laa doon, ana Aziz daal. Man sama question loolu la woon, ana Aziz daal laa doon wax, ana Aziz. Waaw, aw ma woon xalaat sax, ndax bu ñu xoolee comme ni nga xamante ne sa xel dikk na, nga gis waañ bu tëju, ay appart, salle bi tëju. Bu ma wóoroon, su ma siiroon ni Aziz mu ngi ci salle bi, dañ koy dajji moom.
Ci saa si.
Waaw, parce que loolu deret la. Su ma wóoroon laa, su ma wóoroon ni kii moom mu ngi fii, dañ koy dajj. Parce que doo mën a dékkoo loolu. Doo mën a xaar loolu. Xam naa bu nekkoon police la tamit damay jël yóbbu rek, waaye xam naa ne loolu la ñuy def. Ndax doo xam ni sa rakk dafa dee ci biir néeg.
Boobu seen xel demul ci leen.
Déedéet, déedéet, suñu xel demul ci lenn, demul ci fenn, demul ci nenn, parce que li ma wax sànq rek ci Aziz Dabala, vie bu mu yor moom vie artistique la yor, waaye nag ñun daf ñoo épargné woon ci vie boobu. Ndax xam naa loolu am na ay raisons it di tax bëggul famille sax dugg ci vie artistique bi, ndax na vie boobu mel. Ba tax na ñun suñu image ak suñu lépp sax nekk woon ci côté yooyu daal, nekkoon ci côté yooyu. Ba tax na Nabou Leye amuñu ci moom ba nii sax, amuñu ci moom benn doute daal, amuñu ci moom benn doute réaction am, parce que loo foogul rek ak loo yaakaarul, parce que mënoo fekk nit ku dee ci sa biir appartement rakk ngay xalaat leneen. Yow yaa ngi ci leneen, beneen level daal. Yow yaa ngi naan kii dee, yaa ngi naan lu xew, yaa ngi posé ay question. Kon sax xel doo ko teg ci ki nga xamante ne yaa ngi ko gis mu ngi nekk nii. Man dëgg-dëgg bàyyuñ ci woon xel moom ci moom daal.
Mais nga bokk nit ki ndey ak baay, ñu dégg say kàddu nga ni yaa ngi soog a teg tànk ci appartement Aziz bi.
Dëgg la.
Lan moo waraloon loolu? Est-ce que nit boo bokkee ak moom waroo di ko nemmeeku, di ñëw di ko seet si, di xam fan la dëkk? Est-ce que avant boobu waroo leen fa woon ñëw xam fi Aziz dëkk, di ko mën di nemmeeku si?
Loolu tamit dëgg la te lu baax la, waaye Aziz dafa nekkoon li ma wax sànq rek, artiste. Te.
Ñun ñëpp xam nañu artistes yi seen horaire, maanaam seen nu ñuy liggéeyee. La plupart artistes yi guddi la ñuy liggéey, guddi la ñuy liggéey. Dañuy dem jouer ji mbaa ñu nekk seen répétition yi, te loolu duñ ko def bëccëg, guddi lañ koy def, la plupart guddi lañ koy def. Kon kooku bëccëg gi day nelaw. Yow bëccëg jooju ñuy nelaw di noppalu ko di récupérer, yow bëccëg googu en tant que yow doo artiste doo dara, da ngay dem liggéeyi. Kon horaire yooyu bokkuñu. Man su ma xëyee damay dem liggéeyi, moom defe naa bu xëyee day noppalu ko mbaa mu xool li nga xamante ne yooyu la war a nekk mu nekk ko. Kon loolu du mën a nekk tout le temps ngay dem këram mbaa de temps en temps ngay dem këram. Waaye nag sérénité bi ngay am mooy yaa ngi dégg ak say raq, yaa ngi koy dégg, yaa ngi déggante ak moom, yaa ngi am yaqin ni kii mu ngi ci jàmm it, te say proche muy say yaay wala say rakk ñu ngi déggante ak moom. Kon loolu nga xamante ni moom mooy l'essentiel bi, mooy yaa ngi koy dégg ci jàmm rek, te jàmm rek mooy umpe. Kon loolu day remplacer dem bi nga fa waroon dem ak li nga xamante ne moom mooy nemmeeku bi nga war a demeeku ci jëmm ak jëmm.
Man fi may dellu si waat rek, damay dellu si avant ngay dugg ci kër gi. Ba ngeen ñëwee nga ñëw fekk fa am na koo wax fekk nga ko fa ak Nabou. Instant boobu moom Nabou ban réaction la amoon jamono yooyu balaa ngeen di dugg ci kër gi? Moom nu mu doon comporté woo foofu?
Comporté wul mooy li ma wax, xanaa su ma toogee nii laa koy mën a.
Parce que wax ji dafa bëri, nee nañ dafa newoon foofu di wax toog di def affaire, te yow yaa fa newoon sur place.
Déedéet.
Waaw, nan la comporté woo?
Ah, dëgg-dëgg su ma ko imaginer nii en tant que ni ma toogee nii, gis ma mu def benn réaction boo xamante ne di da nga koy xool sax di gis ni kii dafa bizarre. Waaw, ndax defe naa sax man mi bokk na ci ñi nga xamante moom mooy consolé man.
Moo doon consolé.
Waaw, man moom xawoon naa jaaxle, man moom bouleversé woon naa, jaaxle woon naa, nekkoon naa koo xamante ne moom pare woon naa moom. Waaye moom bokkoon na ci nga xamante ne daal mun na bu nekkoon groupe la, dañ naan moom moo ci gënoon dëgg daal, di ñu consolé. di ñu jàppale, waaye di ñu jàppale parce que neexul nga dégg ñi sa rak gaañu na ci anam yi mu gaañoo.
Moo ci gënoon
Waaw, loolu moom ku mu doon yéen ci ñu nit, waaw, doo nekk. Bu naturel sax doo nekk. Asamaan nag mu nekk loo xamante ne lu garaaw la. Waaw, boobu nag moom te loolu da nga koy comprendre ci côté boobu. Ndax xaritam la, dëgg la, ay doomu ndeyam la, léppam la. Waaye nag deret dafa gën a foor lépp.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na nag côté boobu moom dañuy xam ni moom xëy na lii sax moo nekkoon rôle am, mooy du ñu defal, mooy du ñu conseiller, mooy du ñu dimbali daal ci li nga xamante ne moom moo ñu moom lañu dégg suñu nopp yi, mu nekk loo xamante ne lu metti la.
Wax ji dafa bëri lool ci Wally. Nee nañ ba ñu ñëwee fekk mu tëdd, façon biñ ko jamee ci réseaux sociaux yi, wax yi dafa bëri. Ki nga xamante ne nag moom moo teewoon fekke li am ne ñu baal ma ci kàddu gi, dañ butit yi sax da doon génn, nee nañ ni loolu la ñëpp wax. Est-ce que réellement noonu la demee?
Xam nga boo nee butit.
Waaw, parce que ñu bëri loolu lañ wax.
Ak nu ñu xamee butit.
Waaw.
Bu dee man mii ko gis xool ko, du butit moom.
Waaw.
Sincèrement parler.
Kon alhamdulilah.
Waaw, ndax li ma gis moom dëgg-dëgg nit ku ñu jam la. Ndax munu man moom munuma imaginer, gisuma bokk nit ku ñu nit ku musuma gis bokk nit ku ñu jam, musuma fekkee nit ku ñu jam. Xamuma it nit ku ñu jam.
C'était la première fois.
C'est la première fois.
Ndeysaan.
Waaye nag bu fekkee ni tey jii ñun ci Sénégal lañ nekk, ci dëkk bi lañ nekk, benn bés di nga gis benn xar boo xamante ni di nga ko jam. Wala ganaar wala lenn. Wala yor sa bopp sax ñu nga gaañu fii. Nga bàyyi ko gaañu gaañu ba enflammé. Waaw, loolu laa gisee cicatrice boobu nga xamante ni gis naa ko ci Wally, maanaam nga jam ko loolu jël volume. Loolu kese laa gis ci moom. Waaye du
Te ba muy amit après da nga dem terrain, yow da nga jàppoon ni peut-être sax amoon nga xel ñaar naan est-ce que du Aziz moo def lii. Nga dem. Léegi yow nan nga jotee information ni moom ak Aziz la léegi ñoom ñaar?
Waaw, loolu nag police bi moo ñu jox information bi.
Ok.
Ndax ba ñu demee gis Wally à la première fois boobu moom man kese la woon sax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax man maa fa nekkoon ak Bay Seck ak Nabou Leye. Ba ñu demee ba foofu, ba ma Nabou Leye waxee duggal, man maa dugg, moom maa man la wax xoolal ci salle de bee, man kese maa fa nekkoon. Xam nga nit ku ragal. Man dama ragal. Waaw, man moom dama ragal sincèrement parler.
Ndeysaan.
Kon ba ma ko gisee it man damaa wàcc directement ci suuf. Léegi nag am na ku ma doon conseillé di ma defal, benn góor la ci xarit seen xarit yi la, man xaw ma ko nag. Ba ma demee ba sama xel ñëwaat tamit, ma dal, ma teey, Maag ñoom nag ñoo àndaatoon pour une deuxième fois, ndax xam naa ne ki ma gisit du sama rakk. Ndax xàmme naa suma rakk. Ñu dem à la deuxième fois, yor suñuy portable tamit, nit xam kii kan la. Mooy li ngeen di dégg noonu ñu koy wax Nabou Leye nag, kii kan la, dafa dégradé. Ñu ne ko waaw, mu ne Waly la. Waaw, loolu nag lañ ci xam, parce que ñun tamit xamuñu Waly. Man en personne xaw ma Waly. Du ma fréquenté boog Aziz. Ndax milieu bu mu nekk it, li ma wax sànq ci horaire yi bokkul. Ba mën faa dem tout le temps. Horaire yi bokkul ba mu mën a ñëw chaque jour kër ga tamit. Waaw, te bu ñëw kër ga dafa am lu ko fay indi. Waaye nag milieu mooy vie bi nga xamante mooy vie artistique bi. Ñun daaw ñu ci coincé lu bari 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 bari. Loolu la.
Ok, su ma paree ci foofu, est-ce que réellement aussi Aziz, comme ni ñu koy waxee, sama boy la woon.